Te ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm yéen na leen si ànd bi ngeen di ànd ak seen bi. Bu leen di fàtte di abonné, di bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Moo ngi noonu, loi ba tëb na am tëbul, coow la bari na, waaye daal mbir ma daal mën na ne lépp ngay leer jamono bii nag. Tey lañ doon wote loi ba nga xam ne mooy loi amnistie ba fële sa Assemblée nationale ngir tëbal ko. Bu ñu ko tëbalee nag, ñëpp ñi nga xam ne laale woon nañ ci mbir yi, yoon da leen di topp. Ñi nga xam ne nag daal nañ leen di faat. Loolu nag si li di ñëw tey ak ay révélation yu ama ama amam solo yoo xam ne dinañ ci ànd ak patriotes yi, ndax ñi ngi wax ne ñi fi nekkoon ay njiit, surtout nag gendarmerie, boo watul nag jamono bii nag seeni xel dalut, ndax nag fële sa Assemblée nationale li fa xew tey mu nekk nag loo xam ne doy na waar lool. Ay nit ñoo xam ne faat nañ leen ba tey ji nag mbiri leerul, kenn xamul ñan ñoo leen faat.
Kii moom fu mu ne war naa tiit. Kii lay bu loi bi tëbee nga xam maanaam ña nekkan ña ngànkan réew mi jamono yooyu doon def doon dindi moom ñoom la ñu jëkk a jàpp. Waaw, ñi jiite woon l'intérieur, jiite woon gendarmerie, jiite police, jiite justice, ñooñu moom baye boo fu mën a ne, fu mën a ne baye boo ñu dénkaane fay seeni bor, parce que loolu ñooñu ñooy responsabilité lii xew. Waaw, parce que jamono yooyu ñooñu buñ bëggan lii du am du am. Mënuma comprendre ay mbir bi jaxasoog ay takk der. Numéro 9 boobu kan la? Kan mooy numéro 9 bi? Qui est le numéro 9? Ñi nekk ci biir manifestation yi di monter ay bal di tiire xale yi, kan la? Loolu ay laaj la yoo xam ne askan dañ koo samp di ko laaj ba tey te xamaguñ ko te dañ ko war a xam. Kan moo rey Cheikh Wade?
Di jaale suñu jàmbaar yi, ñii xeex nañ pour Sénégal libéré wu. Ñii tey lañ bëgg ñëw yëkkatiwaat seen dossier bi, ñi leen def jëf ji ñu bëgg leen a teg ci yoon, bëgg leen a àtte, jàpp leen, tëj leen, ndax xam ne nit du caaxaan. Ay nit taxaw fee taxaw na loi bi kenn du ko wotewaat pour ñu bàyyi lépp mu sedd. Loolu yëfi góor la, ndax yëfi jullit la? Ma koy laaj, ndax jullit dina doxe noonu? Xoolal jëf ju ñaaw ji ñu def doomu aadama yi comme ay xar, jàpp nit rey ko ci tayef, ci ñoo xam ne dañ doon génn di marche pour seen réew libéré wu, nga jàpp leen, fetal leen, dóor leen bal. Képp koo xam ne ni loi bi yaa ngi ci sikki sàkk naan waruñoo leeral lii, yow dañ laa war a jàpp, xam ne criminel nga, rey ko nit nga. Vidéo yi ak image yi ku ko xool, billaahi ay jullit sax sa yaram dina daw. Mais lii ñaaw na trop. Moo tax Macky Sall képp ku ànd ak moom war nañ koo jàpp ak moom ñëw indi ko àtte ko ci réew mi, ndax ñii mu rey ni ay martyr lañ. Wallahi ñëpp nañ ko istati tey. Information bi da waroon a génn bu yàgg ba ñu commencé di wax ci gi. Pastef leen rek mooy seen problème, seen communication dafa yeex. Li tax nit ñi di diaboliser ci loi bi boobu ak léegi di wax nii, communication bi mooy yeex. Dee leen communiquer di leeral askan wi, lu am solo la. Te lii bu passé loi bi bu ngeen ko dimbalee incha allahu rabbi, comme teg ngeen haute cour de justice, na ngeen ko lu mu gaaw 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 na ngeen ko taxawal ñu àtte ñi. Ñu ngi jaale ñi ñëpp, Yàlla na leen Yàlla xara àjjana, Yàlla na seen àllaaxira gën a leen seen àdduna. Ay ndaw ki kenn ci ñoom yàgg moo gën doomu Macky Sall. Ñii nii lekkuñu alal réew, sàcc ñu, defuñu dara, mais gis nga niñ leen def. Yàlla na leen Yàlla yërëm. Sénégal dafa neex rek, mais image yi ku ko gis xam ne ñi fi jaar ñoo ko def. Bu doon yeneen réew yi, yeneen réew yi kii nii, ñii dañ leen war a àtte rey leen. Ñi leen rey bu ñu leen jàppoon dañ leen war a àtte rey leen, comme ni def ko lu naay ci Congo. Mais Sénégal moo neex rek, soo yëkkatee dara dañoo gaaw a fàtte. Sénégalais yi dañu gaaw a fàtte, waaye jëf ji nga def ko ci réew ba pare ñëwaat am audace bokkoon ci complot bi, toogoon bi ñuy def fii, nga ñëwaat toogaat ci télé yi di critiquer. Waa APR nañ tas parti bi, amatu fi njariñ, parti reykatu nit lañ. Bala ma dee ay naafeq toog ci télé bi naan waa ñu toj yi fi jàmbur, mais nit am na droit manifester, loolu ci constitution bi la bokk. France génnee gilet jaune yi, ñaata lan lañ fa yàq ci ay Auchan, lan lañ fa yàq ci ay affaire wu moomeel, mais est-ce que dañ leen a rey? Manifestation yoon la, ku am loola naqar da nga génn manifesté wu. Ngeen bëgg a diaboliser nit ñi naan ñi doon toj, ñi doon def nii, mais ñi doon toj yéen leen tooñ, moo tax ñu génn toj. Mais bu ñu tojee da nga koy rey. Xanaa mala sax boo ko tiimee nii doo jël pistolet jàkkaarloo moom dóor ko mu dee. Asama nit dañ leen teg ci yoon.
Li mu may neex rek, mais lii bu doon beneen réew doxatuñ ko. Li nga le 4 avril bu soobee Yàlla, bu ñu ko fekkee jàmm, nañ focus ci frontières yi, nañ focus ci frontières yi, parce que takk der yi ñëpp dañuy feetu, dañuy célébrer seen fête gi. Bu boobaa nag genn wàll gi nañ taxaw sécuriser Mansour Faye mi bu mu rëcc, ñoom ñuy bu ci kenn taw. Gis nga loi bii nii moo leen tiital. Nañ sécuriser frontières yëpp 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 yëpp. Même vélo pétale buy jàll nañ ko xool, wàcce ki fekk ki dawal vélo bi kan la. Sécuriser géej gi, surtout géej gi. Waaw, géej gi xam nga mën ngaa jaar frontière yi ñu xool sa carte d'identité, mais géej gi mën nga cee dugg jaar. Ci la Juan Branco jaaroon, Ngagne Demba Touré ci la jaaroon. Kon géej gi nañ ko sécuriser. Marine nationale nañ xool géej gi yëpp, bu kenn jaar. Képp ku kaalewu nañ ko dindi, bu dee naar sax nañ dindi kaala gi, xool image am. Ndax bu leen fàtte Cheikh Issa Sall bii nii fan yee kaala woon na fi ne day dem Nimzaat ba gars yi jàpp ko. Dañ sécuriser fépp.
Sadio Camara, 18 ans, région de Kolda. Moussa Dramé, 35 ans, région de Dakar. Massiré Gueye, 15 ans, région de Dakar. Cheikh Wade, 32 ans, région de Dakar. Bounama Silla Sagna, 14 ans, région de Ziguinchor. Chérif Abdoulaye Mané, 19 ans, région de Ziguinchor. Idrissa Goudiaby, 43 ans, région de Ziguinchor. Alexis Abdallah Diatta, 28 ans, région de Ziguinchor. Gora Diop, 27 ans, région de Dakar. Mamadou Korkaba, 22 ans, région de Ziguinchor. Adji Diallo, 16 ans, région de Dakar. Assimi Diédhiou, région de Ziguinchor. Ismaïla Pandos Diédhiou, région de Ziguinchor. Pape Amadou Keïta, 16 ans, région de Dakar. Aliou Bodian, 37 ans, région de Kolda. Baye Fallou Sène, 17 ans, région de Dakar. Seni Koli, 26 ans, région de Dakar. Khadim Ba, 21 ans, région de Dakar. Mor Nguer Ndiaye, 22 ans, région de Dakar. Mohamed Silla, 19 ans, région de Dakar. Babacar Samba, 20 ans, région de Dakar. Omar Sarr, région de Ziguinchor. Sidia Diatta, 32 ans, région de Ziguinchor. El Hadj Mamadou Cissé, 26 ans, région de Dakar. Tamsir Cissé, région de Dakar. Mamadou Moustapha Gueye, 44 ans, région de Dakar. Bakary Diémé, 27 ans, région de Dakar. Serigne Fallou Sall, 17 ans, région de Dakar. Malang Mané, région de Dakar. Lassana Diarisso, 21 ans, région de Dakar. Bassirou Sarr, 31 ans, région de Dakar. Ismaïla Traoré, 28 ans, région de Dakar. Ibrahima Drago, 24 ans, région de Dakar. Mamadou Ndoye, 53 ans, région de Dakar. Ousmane Badio, 17 ans, région de Ziguinchor. Souleymane Sano, 25 ans, région de Ziguinchor. Modou Bey, 25 ans, région de Ziguinchor. Doudou Diène, 34 ans, région de Dakar. Abdoulaye Kamara Di Baba Kana, 38 ans, région de Dakar. Mohamedou Arouna Tall, 44 ans, région de Ziguinchor. Ousmane Dia, 26 ans, région de Thiès. Modou Kanté, 24 ans, région de Ziguinchor. Bara Ba, 25 ans, région de Dakar. Mamadou Saliou Diallo, 43 ans, région de Kolda. Moustapha Badji, 40 ans, région de Ziguinchor. Thierno Dahaba, 21 ans, région de Ziguinchor. Alpha Yoro Tounkara, 22 ans, région de Saint-Louis. Landing Camara Di Diédhiou, 17 ans, région de Ziguinchor. Prosper Clédor Senghor, 22 ans, région de Saint-Louis. Modou Gueye, 23 ans, région de Dakar. Baytir Fall dit El Hadj Fall, 50 ans, région de Dakar. Pour ne citer que cela parmi les tant de victimes. Sans oublier aussi Fulbert Sambou, Didier Badji, François Mancabou et même ce qu'on appelle les victimes du bus de Yara, Fatoumata Bintou Diallo, 21 ans, de même que Oumou Kalsoum Diallo, 7 ans. Merci beaucoup.